Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Badrul Buturi xatmul maxtuumi xaawi shariati xaamil xaqiqati alamu tarbiyati zul izzil mukarram. Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقد عدنا من جديد في قناة مكتوم برود لمتابعة برامجنا حول حياة الشيخ الكبير وسيد الأبر الشيخ سيدي محمد المصطفى سي حفظه الله وأيده وراه ونصره. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, delluwaat ci seen chaîne TV Maktoum Prod, ci mbooleem canal yi am ci réseaux sociaux yëpp mu ciy jaar, di leen ndokkeel, di leen masawu coono, di leen ñaanal Yàlla, di feetewu ak yéen anniversaire wu góor gu tedd gi ci tey le 10 juin, muy anniversaire wu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy. Lii Sayyidatuna Fatima doomam bi wax ne ko 10 juin yëpp moom moo ko moom, bés bu ñu neex mën nañ ci jël def ci anniversaire am. Wax na dëgg, fa aamun summa shahrun summa yawmun ata fiihi lhuda aynul uyuni. Kon nag sururun fi sururin fi sururin wa aydun duna ayaadil uyuni. Loolu la ko Yàlla defal moom sang bu tedd boobu. Mais tey mbokk mi dafa ñëw ci benn angle ne nañu appesantir ñun suñu intervention ci 10 juin. Mooy ku ne ngi yéen a ngi dégg ñëpp ñu ngi wax centenaire u Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick ci juin la génnoon àdduna, Serigne Moustapha gane àdduna le 10 juin. Muy laaj nag ban alaqa la ñaari juin yooyu am, lan moo tax Seydil Hadji Malick génn àdduna mois de juin, Serigne Moustapha Sy gane si àdduna mois de juin. Xam nga Seydina Cheikh Malick Tijani Ashariful Fatimi, gannaaw bi yonent bi génne àdduna, diine ji évolué, dox na ci ubbi ci futuxaat, def lu nga xam ne ba àdduna tukki civilisation dootu ko def, diine dootu ko def. Xeex yi am islam def ko, empire yi mu daaneel, yaakaar naa Lamartine bind na ko, exploit yi mu def ci Europe, ci Mongol, ci Indonésie. Yaakaar naa bu ngeen liree Maktoum Prod rajulun fi qarnin bi passé, am na fu may indee exploit yooyu fi ko Serigne Moustapha di indee en 1997. Donc loolu l'islam def, beneen diine dootu ko def, beneen civilisation dootu ko def. Mais civilisation bi dafa dem ba stagné, toog benn place. L'islam ñi ko jiite fàtte principe yi leen faloon, nekk ci ak valeur ya, nekk ci koom-koom bi ak détails yi, dem ba daanaka l'islam allahu akbar hayya ala salaat rek moo fa des, waaye ruuxu jullit diine ju sell jeex na fa. Mutasawifuun yi Yàlla yenkeewal leen, sol leen mission pour ñu ñëw def révolution, pour dellu siwaat li ñu tuddee l'spiritualité de l'islam, maanaam dellu siwaat diine ju ànd ak jaamu Yàlla ju sell, yaraat ruuxu nit ñi. Waaye ka ca def lu kenn dul def, egg ci foofu kenn dul egg, mooy Sidina Ahmad Tijani Ashariful Fatimi radiyallahu taala anhu. Révolutionné waat li ñuy tuddee alxayaatu arruhiya wala alxaya asuufiya, muy la vie spirituelle, ba jullit di nekk ka in ardi, di nekk muwatin samawi. Fa ka annahum fi zikr wal adabi alladi fi zikr min malai sama ruhani, fa ka annahum waxta nashaati li ahlihim wa li qawmihim bi wazifati sultaani. Loolu la maam Cheikh Ahmad Tijani wax sangam ba, sëriñam ba, turandoom ba, Sidina Ahmad Tijani Asharif Fatimi. Donc après Cheikh Alhaji, après Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Cheikh Alhaji Omar ñëw na pour jéem a améliorer loolu ci Afrique noire. Mais après Cheikh Alhaji Omar benn rupture dafa am. Cheikh Alhaji Malick nag ñëwam moom du rek ku xaamil liwaa tariqati tijani kese, mais mu jaddit la nekkoon, maanaam dafa am koo xam moom dafa amoon mission wu daa'i, wootekat bu war a am lu mu participer ci dina l'islam.
Moo tax benn bés mu toog, taalibe yi wër ko, benn shérif naar gane si woon ko di ko xool ba yàgg, posé ko question ne ko: "Hal anta mursal?" Mu ne ko: "La adri mimman, walakin haulaai nas ana mursalun fihim." Waaw, mu ne ko: "Ndax mursal nga, Yàlla daf la yónni jox la mission?" Mu ne ko: "Xaw ma ñen de, waaye ñii toog ñoom mursal laa ci ñoom." Maanaam moom mission la yore woon. Boo xoolee fi mu jaar ci njàngale, comme ni ko yonent bi doon defee, fi mu jaar ci formé, fi mu jaar ci tabax société, tabax ay empire, tabax ay ruux, defar ay góor Yàlla. Gis nga ni ko yonent bi defee woon, jël ay nit yónni leen, albiasat fu nekk, góor Yàlla yooyu dem fa tas fa lislaam ba. Moom it mu jóg topp Sénégal, topp Afrique, Gabon, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, partout au Sénégal. Wax nañ ne ci li ñu compté, au minimum il y a 1000 et quelques muqaddam yu nga xam ne kenn ku nekk Maodo yar na la, jàngal la ba nga nekk un intellectuel de haut niveau. Ku ci nekk li nga détenir woon ci xam-xam jommaloon na sa niti moroom, mais aussi fi nga eggoon ci dimension spirituelle nekk nga mafto alayhi avant ngay dee. Loolu yaakaar naa dootul lu ñuy werante. Mais mission Maodo boobu mu def ak révolution boobu, Serigne Babacar Sy continué na ci biir loolu. Maanaam mbooloo moom la fekk rek mu doxal ko, mu continuer ko, aar ko. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy loolu la fekkee. Moo tax looy dégg magib Serigne Babacar Sy, magi Serigne Cheikh yi, waaye li ngay dégg xale lu Serigne Moustapha yi. Donc après ci biir mission maam Cheikh, rupture dafa am. Maanaam léeg lañ fi nekkoon di ko ñab-ñabal, mais mission lu bees lu ñu sosaat ci l'islam, parce que l'islam noonu lay doxee, day jekk-jekk mel ni day am lu giim, am lu judduwaat. Loola ci la nit ki ni branché waat pour maat am ressource pour dem. Ñëwug Serigne Moustapha nag loolu la symboliser. Serigne Moustapha moo ñëwaat indiwaat style bu bees. C'est le seul actuellement dans ce monde que nous vivons, un doomu këru diine, comme ni ngeen koy waxee aada ci Sénégal, këru diine yi, doomu këru diine bu yor mbooloo moo xam ne mbooloo mi utoo ko fenn, donnoo ko fenn, mbooloo mi yow rek la ñu gëm. D'ailleurs problème bi posé entre Serigne Moustapha ak waa Tivaouane mooy loolu, parce que wax naa ko ci rajulun fi qarnin, wax ne Tivaouane dafa am benn tëralin bu fay dox, mooy al asbaqiya, mooy ku jëkk yaayay ñi jiitu ñooy tëral, ñi ci des nekk ay altoppe, nekk ay takkandeer. Moom nag toujours dafa teel a xam ne moom missionnaire la, am na lu Yàlla def ci moom te loolu da ko war a jëriñ ndawi jamono. Moom moo ñëw bàyyi, d'ailleurs wooteewul Tivaouane, ñëw Dakar woote. Bu mu wootee deful daayira tout court, bu def mouvement, donte mouvement bi sax ci daayira la reposé, changer structure yi daayira doon dox yëpp, ay way yi, parce que xam ne ni di yóbbu nit ñi. Léegi dama koy wax nag, nga gis que télé yoo xam ne suba ba ngoon jot waaye rek lañ ciy def. Est-ce que way mooy yóbbu nit ci Yàlla? Qu'on se dise la vérité. Xam nga Omar Massoud, benn soudanais bu mag la, bind na benn téere tuddee ko at-tijaniyatu wal mustaqbal, le tijanier et l'avenir. Mu ne lii ma gis, bu fekkente ne sëriñu tijaan yu mag yi tàmbale ko ca Faas nag, ca waa kër Cheikh, ba ca Aynu Maadi, ca ñëw ca famille kër Cheikh Ahmed Tijani Chérif Fatimi radiyallahu anhu, nee na ba ci yeneen kër yi, famille ñi nga muqaddam yi nga xam ne sëriñ yu mag yi doon tariqa bi yore ko di ko doxal ci gox yi, nee na bu ñu deful révolution, tariqa bi dana mës a nekk rek habba an mansuuran, nekk loo xam ne benn genre prestige lay doon, waaye ruux ba dootu fa nekk. Gis nga, moo tax Sëriñ Moustapha nee na bi mu demee Fass ziyaare yi si daan Cheikh, li mu ko njëkk wax mooy: "Dimbali ma nga révolutionnel ma sama tariqa", parce que xam na ne am na lu manqué. Mais ci téere boobu, intellectuel yi maa ngi leen di ñaan ñu liir téere Omar Massoud boobu tudd at-tijaniyatu wal mustaqbal, at tariqatu tijaniya wal mustaqbal. Donc dafay wax ci l'avenir de la tijaniya. Est-ce que dajoo dimanche takk ay micro di way rek, di way ay xasida yoo xam ne mën na am sax xasida yi bu ñu ko firi woon mu jariñ ñi koy déglu, mën na am sax bu ñu ko firi woon mu jariñ di ko, mu jariñ ñi koy déglu. Mais xasida yi dañu leen di way, di ko way ci anam bu nga xam ne dafay dellu ci folklore. Xam nga Serigne Cheikh daf ne christianisme li tax Yàlla wuuta indiwaat l'islam pour mu wuutu ko mooy dafa dem ba nga xam ne diine bi ci culture la tegu, ay lu ñu yett, ay statue, ay sarcophage, ay nu mu tuddati, ay way, ay choral. Maanaam diine bi dafa dem ba tegootul ci spiritualité, mais diine bi ci culture lañ ko teg. Mais ñun tamit, est-ce que léegi ñun demuñu ba loolu daloon chrétiens yi, suñu mbokk chrétiens yi mu dal ñu, mooy léegi way, fetesu, fecc, daanaka képp ku wax diine rek ci loolu, loo wax ci diine rek way la, xasida, moo xam ne ci bépp yoon bu mu mën doon ci Sénégal. Ñenn ñi boole sax tëgg faf.
Mais nañu leen wax dëgg, loolu fan la mën nekkee diine? Serigne Moustapha ñëw indi révolution, indi taysiir, asmaul husna nekk ci ak salawaat yu mag yi ci àdduna bi yëpp, nit ki di ko jàng muy sellal ruuxam, mais ci anam bu discipliné, ci anam bu ordonné, ci anam boo xam ne amul folklore. Daal di indi ay programme teg, indiwaat ataawunul islami yi, tuddee ko action sociale. Mais boo xoolee ci Serigne Moustapha bi mu ñëwee rek, li mu njëkk a teg mooy jàngale daara. Wax naa ko au début du daayira, nettali naa ko ci rajulun fi qarnin. Da ngay gis ne li amoon mooy lundi daara dafa amoon, mardi daara dafa amoon, mercredi daara dafa amoon, jeudi nga dem guddi àjjuma, vendredi, jeudi nga dem guddi àjjuma, vendredi nga dem xadaratul juma, samedi nga dem tour wasifa, dimanche nga dem réunion. Donc samedi bi, semaine bi yëpp bouclé na la ci yow ndaw bi ba doo am jotu dem defi lu neexul Yàlla. Te gis nga loolu, xam nga moom philosophie am, moom tëralinam dafay topp waxu maam Cheikh. Lu maam Cheikh wax rek loolu da koy topp. Xam nga Sëriñ Cheikh moo ne woon ndaw kenn du ko tere mu fo, mais da ngay fexe ba du am jotu fo. Gis nga léegi nag ndaw li su jógee ci njàngam ak liggéeyam rek, programme mu daayiraam ci lay nekk. Léegi nag ci biir programme bu mi liñ njëkk a tëral mooy yooyu ma la wax, mooy ñetti jours yooyu ñu daan jàng. Boo tax comme nit ñi dañuy jàng, dañuy liggéey wala ñuy jàngi, ñu ngi daan commencé jàng de 20 heures jusqu'à 22 heures 30. Ñu amoon ñetti étape: premier séminaire, deuxième séminaire, troisième séminaire. Premier séminaire dañ la ci alphabétisé, jàngal la ci naasi ba première juz bu njëkk ci alquran, mooy naasi ba sabisma. Même boo ko dul mën a lire, mais nga mokkal ko mu nekk ci sa dënn. Ñu commencé la alphabétisé, jàngal la 10 xadis yu yonent bi wax, jàngal la njàpp, faraidul wudu, sunanul wudu, lépp lu jëm ci njàpp ñu jàngal la ko premier séminaire ak attaya moom. Deuxième séminaire bi ñu jàngal la sabisma ba amayata, jàngalaat la 10 xadis, jàngalaat la tahaara encore. Tahaara bi tam ñu continuer ci, ñu jàngal la kii, ñu jàngal la fiq, gën ñëw ci julli, naw ci woor. Su ko defee nag programme axlaaqiyaat yi tax programme moral bi moom la moniteur yi waxtaanee ci guddi ajuma yi. Bu teyee ñu jël thème bi ci lu muy waxtaan ci as-sabr, thème bi ci lu muy waxtaan, document bi ci lu muy waxtaan mooy alxilm, document bi ci lu mooy lewet, document ci lu muy waxtaan mooy alqanaatu, doylu. Mais document waxtaan yooyu yëpp toujours day am xadis, day dëppoo ak xadis yi ñu la doon jàngal ci premier séminaire. Moo tax mustarshid bi nga ko daan gis daawul fer ijji, daa di mën a waaraate, parce que loolu la ñu koy jàngal ci guddi àjjuma bi, di am à l'appui te musul toog du usaas bu jàng muy indi ay addis naan yonent bi lii la, Maodo lii la, mag ñi nii la. Donc mu Sëriñ Moustapha, Yàlla na Yàlla maanaam façon boobu mu tërali ne ba def formation accélérée boobu, loolu xaasiyam la ci Seydil Hadji Malick. Lu mu nurale ci Seydil Hadji Malick, parce que Seydil Hadji Malick bi muy ñëw, tariqa bi dañ ko tas ay pàcc, kenn ku nekk ak façon bi nga ko ñëwee. Boo demee ci suñu mbokku canaba canaba yi, façon bi ñu ko recevoir, suñu mbokku taal taal yi, façon bi ñu ko yoree, façon bu nekk rek am na benn ruq bu ñu ko yor fenn. Mais l'unification de la tariqa tijani au Sénégal, en Afrique même, ba fexe mu am benn jëmukaay, buñ ne tariqa tijaan rek ñëpp seen xel dem fenn, loolu Maodo moo ko def. Tey ji buñ ne tariqa tijaan, ñëpp ñëpp seen xel dem Tiwaawoon. Unification ba mu fexaat ba dajale ñëpp naanuwaay yooyu yëpp, mu dajale leen ci benn naanuwaay, unifié tariqa bi, ku nekk mu jox la sa def ci ay révolution. Leen fàtte ne Maodo moo fi indi ñaari wasifa, wasifa suba ak ngoon. Gis ne am na vide boobu di am ci gannaaw julli suba, mu ne kon nañ fa dugal wasifa, lu dugal fa wasifa. Maodo moo fi indi suñu jullee timis ba wasifa pare, diggante wasifa bi jeex ak ñu jullee gee, mu ne nañuy sant, nañuy bàkk Yàlla, ñuy def tahlil nan laa ilaha illa jàkka yi. Gis ngeen ko li mu ci def, kenn xamul na mu toll ci façon yooyu. Donc jàng mag ñi bi ñuy ñëw ci Maodo, ay mbëri làmb lañu woon, ay tëggkati sabar lañu woon, ay woykat woon ñu daan taaxuraan, ay nit ñu nga xam ne amuñu benn source, benn alaqa ci diine. Mu jël leen, yar leen, jàngal leen ba ñu nekk ay aalim, ay ulama yu nga xam ne tey fii Sénégal kenn du wax te tuddoo seen tur. Loolu la Serigne Moustapha def. Serigne Moustapha moo jël ndaw ñi, yar leen, jàngal leen, yóbbu leen ci seen borom. Ba tey fii ci Sénégal, plateau boo dem ñu fa waxtaanee xam-xam, ay njabootam lañ fay wax, keneen dootu ko fa wax. Te pourtant ña koy def juddu wuñ ci këru diine, juddu wuñ ci këru tariqa, juddee wuñ seen baay duñu ay muxaddam yu mag, mais c'est parce que moom moo leen jàngal boppam, yaram leen ba moom. Man ci sama gis-gis, relation wu Seydil Hadji Malick ak ci juin ak Serigne Moustapha, maanaam ku ci nekk fin de mission la ak début de mission. Waaw, yooyu yëpp nag Yàlla teg ko ci mois de juin. Kee mission Seydil Hadji Malick, mission am dafa jeex ci, dafa doon jeex. Ganek Serigne Moustapha moo indi commencement wu mission bu bees. Bul fàtte itam nag ne ñaari époque itam Serigne Moustapha ci 20e siècle boobu mu gane àdduna, beneen àdduna bi dafa dem ci beneen révolution, mooy révolution industrielle et science.
Xam-xam maanaam li Maodo fu ñoom Maodo li ñu doon dund ak àdduna bi Serigne Moustapha di dund am na différence. Musique, démocratie, évolution, xam-xam, ah, science, liberté, liberté d'expression, laïcité. Dafa am ay idéologie yu juddu yoo xam ne judduwul woon fële. Maodo li mu fekkoon mooy alxarbu al istimari, mooy guerre coloniale. Tubaab yi dañu yore seen ay, français yi dañu yore seen ay armes, ñëw coloniser dëkk ñi, ja def leen ay mbaam, tugal tugal leen, def leen ay seen i jaami bopp, di leen ñuy liggéey, di leen jox, ñu culturaliser leen, utiliser seen culture, ja di leen jàngaloo français par force, tëralal leen administration. Maanaam nit ñi di do nangu ci loolu te amuñu ci leen neex. Mais cette fois-ci ñoom après indépendance, mooy bi ñoom Serigne Moustapha di ñëw, mooy bi ñu demee ba xam ne lii nit ki kenn mënu ko not éternellement, dafa am beneen façon bu ñu ñëw, ñu tuddee al gharbu al ghazwu saqafi, al ghazwu fikri saqafi, mooy agression culturelle. Mooy dafa am beneen façon guerre bu bees boo xam ne dañ ko indiwaat, mooy agressé nit ki te du yëg ne yaa ngi koy agressé. Fexe ba déraciner nit ki ci diineem, def la ko li nga bëgg. Même yow moom bu tuddee Ibrahima, mais jëfu Jean Paul lay jël. Même bu tuddee Khadijatu, jëfu Colette ou Paulette lay jëf. Même bu tuddee Mohammed, jëfu André lay jëf. Ça veut dire tur yi nañ fa nekk, gëm-gëm nañu ne, mais jullit bi moom benn genre épouvantail, li arab di wax, li kii tubaab di épouvantail, muy benn njëneental lay doon, mooy yooyu ñuy teg ci tool yi di ko defar ba mel ni nit, te su ko defee muy dàq picc, pour mu dàq picc yi ak golo yi bay bu ki tool yi. Maanaam jullit bi, parce que imagine naka la nit mën a imaginer jullit bu nga xam ne dem nga ba am 20 ans te mokkuloo Fatiha. Am na naka ngay imaginer jullit bu nga xam ne dem nga ba am 20 ans te mënoo xam faratay njàpp wala faratay julli? Maanaam dañ lay déraciner complètement. Yow tubaab ngay jàng à l'âge de 7 ans, yaa ngi dem garderie d'enfants, boo fa jógee dem école, boo jógee à l'âge de 4 ans garderie, à l'âge de 7 ans primaire, fa lu mu tuddati, CM, lycée, université, doctorat, et cetera. Yow bu tubaab di pare ci yow rek, boo dee nit ku ñuul tam tubaab bu ñuul nga, boo dee jullit tam t'es un mauvais musulman, un musulman qui n'en a rien, parce que déjà lu tubaab bind nga apprécier, lu c'est lu ñu wax ne Seydina Ali moo ko Seydina Omar lu jullit wax wala ñu la mag ñu baax ñu nekkoon nga contesté ne c'est du fanatisme. Kon léegi jullit yi, al muslimuuna fi Sénégal hum anfusuhum a'daa'ul islam. Kon demoon na ba ci Sénégal doomi jullit seen bopp ñoo noonu l'islam. Serigne Moustapha Sy moo indi décomplexe boobu, mooy li ñuy tuddee complexe d'infériorité ou de supériorité. Serigne Moustapha nee na benn baaxoo ci. Kon Serigne Moustapha tam moom dafa amaat mission bu nga xam ne ci le monde moderne naka lañ ci war a wootee, moom la ko Yàlla yenkeewul. Waxoon naa leen ca kër kenn bëggul ne leen ci 10 juin daaw ne leen nitu Yàlla yi dañuy wax ne nitu Yàlla bu nekk sa ki war a yilif jamono, maanaam xutbul fardul jaami bu nekk, sa utérus su yaay, sa bëtitu fi sa si doom di tëdd ci ndey, Yàlla da koy opérer dind ko, dootul tudd utérus mais arshu Rahman la koy tuddee. Su ko defee même wax na ne ovule fay nekk, moom Yàlla moo ko fay tegal boppam comme ni mu ko defaloon Sayyidatuna Mariam. Su ko defee itam sperme bi fekkoon ne seen ndey pour jur leen ñoom nitu Yàlla yooyu du jóge ci góor mais ca Yàlla lay jóge, turu Yàlla lay doon boo xam ne mu la fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa, comme ni mu ko def. Yaakaar naa loolu expérience bi Yàlla moo ko jàngale ci Sayyidatuna Mariam. Malayka bi dafa ñëw ëf ci moom ruux Yàlla, maanaam leeru Yàlla. Ñooñu tamit turu Yàlla bi ñuy yilifee jamono Yàlla moo koy dugal mu fekkoon na seen ndey mu ànd ak ñoom. Ñu wax ne sëñ Babacar Sy, comme ni mu ko nettalee, wax ne moom Baasit la tànn. Ñëpp di ngeen dégg toujours nit ñi di ko nettali, moom Cerno Ibn al Arabi li ba ñu àndee tëdd di nelaw, tëdd ba yàgg mu daanu mel ni ko xam seen Ibn al Arabi di ko bës ba mu ximmaliku, mu ne ko: "Babacar, lu xew?" Mu ne ko: "Wër naa asamaan wi, Yàlla wan na ma turam yi mu am ci asamaan yëpp, tànn naa ko turam bu ñuy wax Basit." Moo tax mbiru sëñ Babacar Sy dana yaatu, dana law. Wax naa ne mooy seul sëriñ bu nga xam ne ci Sénégal nit dina xëy soo, kenn du xëy soo ba ngoon te tuddoo turam. Yeneen nit ñi ñëpp ñu fi tëkk, ñu fi tëggoon naan takkal leen marta mi dul jeex, ku ca dee fàtte nañ la. Am na sëriñ yoo xam ne seen jour anniversaire sax leen seen doom dañ koy fàtte, ndax man du ma gis sax ci télé yi ñu dugal ne tey la anniversaire sëriñ diw, ñëpp leen fàtte. Bu ñu reñee daal seen reñ danañ marqué seen histoire ci seen reñ, mais bu ñu génnee àdduna génne nañ àdduna. Mais sëriñ Babacar Sy nag amul kuy xëy soo ba ngoon jot te tuddoo turam, amul kër gooy dugg mi kër tijaan te fekk ko fa turam. Wala la ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla fay ko. Moom ñu ne maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ñu tuddee ko Hakimul Umma, moom tur Yàlla bu ñu Hakim dañ ko joxoon. Moo tax boo nangu, boo bañee cëru Yàllam tam, da ngay nangu sagesse am par A ou par B. Lu wér la. Sëriñ ba sëriñ maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, soo bañee wilaayaam, soo bañee cëru Yàllam, da ngay nangu xikmaam, xam-xamam.
Ñëpp Yàlla sax moo def léegi bañ na ko. Gis nga, Yàlla lu yéeme la. Serigne Cheikh dund na ba dee, Sénégal yëpp di ko contesté, Serigne Cheikh nguur ak lépp. Waaye bi si tey même njaw ay doomi boppam sax, bu leen nit ñi bëggee diingat, ay waxi Serigne Cheikh la ñuy jëlee, coupé, dugal ko ci biir internet bi, di ci contre Serigne Moustapha. Ñiy contre Serigne Moustapha léegi yëpp wax Serigne Cheikh la ñuy jël ne moom lañ koy contré. Te pourtant ñooñu ñoo doon wax lu ñaaw lu ñu mës a def Serigne Cheikh wala ñu wax ko, ñoo seen i doom ñoo ko doon def. Tey ji événement bu am ci Sénégal, barki dem rek maa ngi koy gis ci événement wu woote yi ak problème mu constitution beeg liste yi am ku dagg benn extrait. Moom day mel ni rek moom dafa toppoon histoire du Sénégal, lu war a xew rek mu wax ko teg ko. Moom boo delloo ci ay référence am rek da ngay dagg ci dugal. Loolu la ko Yàlla def, moom xakim la woon. Man ne Serigne Moustapha nag, Yàlla baatu Rashidu, tur Yàlla bi ñu wax Rashidu la ko Yàlla jox. Moo tax bi mu jógee taxaw di woote rek, liñ ko njëkk a dàkkantele surnom mooy leen al murshidul am, kuy orienté nit, kuy def jubal nit. Waaw, waliyan murshidan. Waaw, il faut que nit ki nga nekk mu maanaam jamono bi kuy orienté lañ soxla, ku mën a jël nit ki wax ko ci logique, wax ko ci Yàlla, loo xam ne xelam du mën a kon mën a dépassé, mu def buhita lazi kafar, mu tëj gémmiñam topp la xam lu waay mën a ci cool di bari. Man dégg gu ma ko weddi Serigne Moustapha, dañ naan la mu wax ëpp na, ëpp na, parce que bëggoo dégg loolu. Loolu rek lay wax. Mais ku ne Serigne Moustapha li mu wax du dëgg, dégg guma ko, la mu wax ëpp na rek. Olof nag lépp lu mu bëggul dëgg, lu mu bëggul dëgg, wala lépp lu arrangé wul, loo nit wax arrangé wul, mu ne waroo ko woon wax, waroo ko woon wax, ak li mu wax du dëgg du benn. Man ñi koy contre ñëpp ci loolu la ñu wax. Ça veut dire moom li coow li bari nit du ko weddi. Xam-xam moom kenn du werante li ko ci Yàlla jox, moom joxut ko beneen doomu aadama ci kaw suuf. Waaw, loolu moom Yàlla defal na ko ko. Waaw, ku gis doomam ji maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy capitaine, nga xam ne ku jur ku mel noonu doo moroomu gaañ. Wax dëgg coow fi nekk rek, waaw, mais du moroomu gaañ. Moom nag mission moo doon ci wàllu rushd, ci jubal. Moo tax tamit mu indi daayira ba tuddee ko daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat, léppam ànd ak rushd boobu, ndax tur Yàlla boobu mën a tee jamono. Loolu mooy mission man ci sama dégg-dégg bu gàtt. Seydi El Hadji Malick ak Serigne Moustapha Sy loolu lañ nurale ci mois de juin. Su ko defee nag mu gane àdduna, li ma waxoon ne inna min annaas naasun unaasun lan yuladu ala fitrati llahi faqat, bal yuladu maahum fitratu siyaada, wa zalika li azamati nufusihim wa kibari, li azamati shaxsiyatihim wa kibari nufusihim. Innahum unaasun yuxarrikuuna alkull fi lkull, unaasun xayyaru wajha taarix bi aaraihim wa afkaarihim wa mawaqifihim albutuliya. Innahum qalladahum altaarix, taraku baadahum wa ma qablahum wa ma taraku fi xayatihim wa baada xayatihim basmatan andalibiyatan fi tarbiyati wal irshadi wa tawjihi aljili walshabab. Fa jazahu llahu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy fa innahu min haulai rijal. Ma wax ne am na nit ñu nga xam ne seen gane àdduna, li yonent bi wax ne kullu mawludin yuladun ala fitratillah, ñoom kenn juru leen rek ci fitratillah, mais dañ leen jur ci fitratu siyaada, dañ leen juraale ak diriger, ñu nekk ay guide de fitratu siyaada, dañ leen ganewaale. Moo tax ñu mën a soppi face de l'histoire. Lu nit ñi miinoon, ñoom ñoo def istidaamul qima bil qima, maanaam ñoom ñoo jël événement yi nekk yi, valeur yi nit ñi gëmoon, soppi ko ci façon bi ko nit ñi gëmee woon, yóbbu ko ci façon bu jël ko ci façon bu ordinaire, yóbbu ko ci façon bu extraordinaire. Lii la Serigne Moustapha liggéey. Yar na, jàngale na, aar na, xamle na, orienté na, tukki na, xeex na, jihaad na ngir Yàlla ak lan? Ngir Yàlla ak ndaw lislaam, ngir Yàlla ak ndaw tariqati tijaan, ngir Yàlla ak ndaw kër Seydi El Hadji Malick, ndaw xadara Serigne Babacar Sy, ndaw xadara ñi gën gëm pas-pasu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mën a jëriñoo loolu. Te nag damay wax naa ko, rajo yi colonialiste yi ànd ak autorité sénégalais yi ñu imposé ko nit ñi ñëpp na leen benn xilaafa moo am, muy le khalife général di Tidiane. Faf sax këru diine yëpp nag topp ca Touba am seen bos, Njaareem Njaasaan am laay ku de uti sab xalif général, baatu xalif général imposé. Mais wax naa ko, nee naa leen le mot xalif général, baatu général du arab. Wax leen ma ci diine lan moo soxee ko ci diine mu am tur, mu am français. Su fekkoonte ne baat bi ci arab la juddoo, ci diine la juddoo, xalifatul am la ñuy wax, mais kenn do xalif général. Baat bi c'est typiquement colonialiste, dañ ko defoon ngir xeexoo ko wax ndono Serigne Babacar Sy. Mais kan moo sañaatoon taxaw dëggal ndono boobu? Muy Serigne Cheikh, Serigne Moustapha Sy moo ñëw xam la ne wiraasa doon xaqiqa bi Serigne Babacar Sy yore woon, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo ko doon. Loolu mi ngi ko njëkk a waxee Thiès, jur na coow lu bari. Mu ne képp kuy topp ndono Serigne Babacar Sy, soo àndul ak Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ñu nekkoo ci dara. Xamal ko ndaw ñëpp, ndaw ñi dem ànd ci. Bo tantu Serigne Cheikh nañ la wax ci dëkk, kan moo fa daan nekk? Daawoo fa gis ku sant si.
30 at yi Serigne Cheikh mu ngi dund yëpp, bi mu tëjoo ba génnaat, gàmm yi mu def, conférence bi dara bu dul Serigne Pape Malick, wax leen ma ku sant si ngeen ko fa daan gis. Amul lu ñu wax te dëgg, parce que il dañoo contesté légitimité. Koo fa daan gis waa Moustarchidine, ay ndaw rek, parce que ñooñu la Serigne Moustapha yar, jàngal leen ne leen kii moo fi nekk. Bu dul woon nag Serigne Moustapha Sy, le marabout politicien rek la ñuy wax jàppee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak cëru Yàllam ba ak liggéeyam bu rëy ba. Benn mbokk wax ma lu am solo, mu ne ma ñaari kilifa diine Yàlla def ku ci nekk Yàlla def am la nattoo. Ma ne kan? Mu ne ma Serigne Babacar Sy. Ah, mu ne ma Serigne Babacar Sy wilaaya ma tax kenn xam, kenn amul xam, kenn xamul xam-xamam. Mu ne ma c'est un grand intellectuel Serigne Cheikh wax na ko ci conférence Ndar, nee na booy liir ay waayam, boo dee doomu soxna, boo liiree waayam da ngay rus ndax façon bi muy bindee. Serigne Babacar Sy ñu bari lu ñu lay wax, ka doon lab ca géej mu sànni ko kaala ga, ka réere loon xaalisu daayira ba mu jënd jën ba ñu xotti biir bi fekk ko ca yooyu da ngay dégg, ka jëloon bari ko dawlin ba ñu dem yóbbu ko police dajji ko, mu ne barke xalifa mu nekk ndoxum géej yi rek lañ lay nettali de, wilaayam rek, mais doo dégg ko wax dimension intellect et culturelle bu Serigne Babacar Sy. Li Serigne Babacar Sy bind kenn dafa xam ne mu toll, waaye wilaaya baa nëbb xam-xam ba. Doomam ja Seydi Ahmed Tidiane ñëw, moom itam xam-xamam nëbb wilaayam. Serigne Cheikh Tidiane Sy li mu lay wax borom xam-xam rek, c'est un li koo wax rek lu mu koy taggee, c'est un intellectuel hors pair, c'est un scientifique, c'est un intellectuel, c'est un nangam. Et maa ngi leen di laaj, kan moo mës a gis kayfiya bu nit bind ci loxoom ñu ne kayfiya bii sëriñ bu ne am nga lu nit ne diw diw moo sëriñ diw moo ko bindal? Serigne Cheikh kenn mësul gis lu mu bind ci loxoom ci kayfiya. Lu mu daan wax tabarkàlla rek, tabar lu mu loo ko wax mu ne tabarkàlla, Yàlla faj ko. Wilaaya fa la yem, mësul ñaan lu Yàlla delloo. Moom taxit loolu la ko Yàlla nattoo, xam-xamam moo nëbb wilaayam. Xoolal ñaari mission yi ni ñu dugg leen de. Serigne Moustapha ñëw nag boole xam-xam bi, boole wilaaya bi. Si Malick, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga dund ati latif, mooy 129 ans. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Gis nga boo fi bu la bu sa li la Yàlla jox su eggul foofu, ñu ngi ñaan Yàlla ñun Moustarchidi, Yàlla na Yàlla dindi kenn ku nekk ci atam benn ay at, benn at, ñu boole loolu yëpp tegal la ko, nga dund ba dund sàppi la, ngay dox ndànk, Yàlla tijjil la buntu àjjana yi nga dugg. Si sagal nga ñu, si teral nga ñu, si defal nga ñu lu yonent daan defal aw xeetam, defal nga ñu lu nitu Yàlla daan defal aw ña ko topp. Li des rek mooy Yàlla nañu am kàttan kuñ la sante. Li ñu lay sante nag mooy dinañ topp ci sa gannaaw fii nga nu joxoñ muy maam Cheikh Ahmed Tidiane capitaine, ànd ak moom ci mission bi, jàppale ko ci lu ñu mën ñu nag suñuy njaboot. Ñu ngi leen di nuyu, di ndokkeel Moustarchid yëpp ci xew-xew bu màgg bi. Xam nga man moom boo ma dugalee ci Serigne Moustapha rek indi nga problème, ndax damaa gaaw a daanu. Ki la fekkoon nga nekk sagaru pël, mu def la borom xam-xam. Ki la fekkoon nga nekk ci lu kenn xamul, mu fexe ba nga nekk imaamu jàkk, mu fexe ba nga nekk imaamu ratib. Nelaw naa sax ba mu neex ma, ma xëy yeewu ne damay politique, dem voté, nekk conseiller ca mairie ba, am 900 et quelques voix, ñëpp di ko coow li lu mën nekkee ci barke Serigne Moustapha Sy. Te ba may dem di politique ñëpp dañu woon damaa dof, damay xaru, damaa xamatuma fu ma jëm. Pour wax la boo temps ay pur yëpp kenn taxawagula leen. Ah, ma dem rayante ji ba nekk conseiller municipal ci Diamaguène Sicap Mbao ci barke Serigne Moustapha Sy. Pour wax la ne moom ñun amee luñ ko munuñu ko fay, munuñu ko fay. Li ñu ko mën a fayee rek mooy di ko ñaanal Yàlla fu mu toll. Ñun de bu fekkente ne Yàlla dafay dagg dundam, Yàlla na dagg suñu dund yokk ko ci dundam moom. Na ko Baye Fall bi waxoon na ko dundal si sa dund am na njëriñ. Bilaay dundam am na njëriñ. Su ngeen xamoon li mu def, su ngeen xamoon li mu def, li Lamartine waxoon: à toutes les échelons qu'on mesure la grandeur humaine, quel homme fut plus grand? Voici Mohammed. Waaye wallahi wa bi ay marqin min al maraqi tuqaddar azamat al insan, man huwa azam? Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Hada huwa al murshid al aam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Badrul Buturi xatmul maxtumi xaawi shariati xaamil xaqiqati alamu tarbiyati zul izzil mukarram. Macha Allah.